May wax Babacar itam ni àdduna bi, tubaab yi dañu ne personne n'est jamais occupé, c'est juste une question de priorité. Mooy fii ku la ne dama jàpp nekk déedéet, da nga am ay priorité. Li ñu war a laaj suñu bopp mooy lan mooy suñuy priorité. Ngeen baal ma ci exemple yi may jël. Xale bu góor bi dëkk biir Caaroy, su amoon ndaw su muy bëgganteel su dëkk ci ginnaaw péage bi, mu jaral ko lu nekk. Ndaw si ne ko soo ma bëggee gis dangay xaar ba minuit nga ñëw, lu mu guddi guddi sawaay dina ñëw, am déet? Kon yëfi Yàlla war ngeen ma laaj kon nit ki lan la war a def priorité am. Yàlla na nekk suñu priorité, li Yàlla bëgg na nekk suñu priorité, suñu waajur itam nañu nekk suñuy priorité.